Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV, li mu leen ko waxee woon tey moom dama am gan bu mag a mag, sama xarit la d'abord, Ousseynou Diop. Ñu bare peut-être dañ ko xamul, mais Ousseynou moom sama xarit la te dañuy déggante leneen lu dul wàllu làmb. Ousseynou, nuyu naa la, gërëm naa la, sant naa la si sa déplacement nga jógee Yoff ñëw ba fii ginnaaw raay. Donc maa ngi lay nuyu lu bare bare bare. Naka waa Yoff?
Waaw, Yoff ñu ngi si jàmm. Iba, maa ngi lay fay. Maa la gën a kontaan ci déplacement bi.
Merci.
Yow aw ma sa fay quoi.
Dëgg, man tamit aw ma sa fay de. Yoo xam nga ne sama gaañ nga.
Loolu dafa leer.
Ah non, sama gaañ nga, li nga ma defal nii dafa rëy si man.
Waaw, non, loolu du dara.
Du dara.
Àdduna yëg-yëg la rek.
Waaw, man nag dama laa yëg.
Waaw, àdduna yëg-yëg la rek. Nit ki moom, koo yëg ku ne daf lay safoo quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais koo faalewul du faalewul.
Dëgg la.
Te man yëg-yëg laay jàpp doomu aadama.
Aha, Ousseynou ak làmb lan, Ousseynou lan moo la dugal si làmb?
Non, làmb moom tey su ma demee ba toll fi si làmb, Lac de Guiers 2 moo ma feeñal.
Lac de Guiers 2 moo la feeñal si naka?
Parce que lan laa liggéeyal.
Waaw.
Maa ko jëli. Lat kenn boole maa moom, ma taal suma moto jëli ko këram.
Nga taal sa moto?
Jëli ko këram.
Jëli ko këram.
Waaw, ñëw këram na ko lan dama yor ay jina, yor ay rawaan, mu reema.
Waaw, mu reetaan la.
Gëw ma quoi. Parce que comportement la xool quoi.
Waaw.
Ñu jëlante ay numéro. Mu tase ma si ay combat yu ndaw.
Waaw.
Man ko combat yu ndaw yu ma jox, man ko diw sër bi lay ngémboo. Bu ñëwee ni heure tel lay ñëw, nii lay daanu.
Dëgg la.
Mu lat di ma topp, di ma topp ba 30 combat, mu taal oto bi ñëw kër ga doo ko jébal. Ñu commencé liggéey ba suñu doon nekk.
Si 30 combat la la door a gëmee.
Dama testé.
30 combat.
30 combat la ma la dëgër testé. Xale yu ndaw yeeg yu mag yi.
Si préliminaire yeeg ba si grand combat yi.
Yëpp fu ne la ma testé, fu ne la ma testé.
Fan la nangoo nag?
Fi mu nangoo muy Balla Gaye 2 Bombardier bi ma ko nee Balla Gaye dañ koy daan ba mu jaaxal.
Boobu la nangu.
Lan dama loolu mënul nekk, Balla Gaye moo tee laam day daan Bombardier. Ma ne ko noonu sër bi lay ngémboo, Bombardier da koy daan ba mu jaaxaan xool asamaan si. La dëgër na ma noonu Balla Gaye 2 kenn mënu ko def loolu. Mais comme topp naa la ba fii.
Waaw.
Léegi jox ma numéro Balla, ma audio Balla mu liir def pat, ma audio la dëgër, audio ko mu liir noppi.
Waaw.
Te boobu ñu ngi seen problème. Te boobu sara bi xamoon naa ko, su ma xamoon du demee noonu. Si la lat gëm a jébbalu, taal oto ñëw ba léegi.
Loolu le 1er janvier 2022 la woon.
La jébbalu.
La Lac jébbalu.
Topp ma.
Topp la.
Jox ma ay combat.
Waaw.
Ma koy gérer. Mu ba mujj bi mu ànd ak Papa Boy Djiné.
Waaw.
Ñëw. Ma ne Papa Boy Djiné jox ma 100 francs ma xool lamb ji, mu jox ma 100 francs ma xool lamb ji, ma ne ko dañ lay humilier.
Moom Papa Boy Djiné.
Waaw. Ñu waxaale bu jubóo, mu jox ma pour ma liggéey si. Bu lamb ji desee 3 jours, man Lac de Guiers oo ko, Lac de Guiers oowu ko parce que dana moom moo ko war a oo pour mu jël sa bagage.
Waaw.
Ma ne ko bu ko jëlee dañ koy humilier. Papa Boy Djiné mer, Lac de Guiers mer, mu dem ñu humilier ko. Jeex na.
Laa ilaha illallah. Lac de Guiers 2 ban combat la la njëkk jox boppam ne la defal ma?
Siteu.
Bu Siteu bi.
Combat Siteu bi laa ko ne dañ lay sànni ay bagage.
Waaw.
Mais dañ lay dëddale ak entraînement. Ñu sànni ko ay si ay yaram si feebar yi ak oom yi. Mouhamed Ali Ndiaye ooma. Ne ma la dégg naa entraîné wu ma ne ko entraîné, mu ne ma dinaa dëgg bi avion ñëw. Lac de Guiers 2 15 jours la entraîné ko combat bi.
15 jours.
15 jours, 15 fan. Te Ali Ndiaye moo tax ma entraîné ko.
C'est
Mu ne ma lamb ji maa ko téye wala téye moo ko, ma ne ko Siteu bu arbitre day daw génn saako yi trois fois. Lamb ji décision di arbitre ñoo koy gañ te noonu la demee.
C'est contre Siteu. Dañ ko sànni feebar.
Ñu ko sànni feebar. Waxoon naa ko avant ñu koy sànni. Séeréer yi, séeréer yi loolu seen man la.
15 jours la si entraîné.
Seen 15 fan Mouhamed Ali Ndiaye moo ko entraîné. Je pense Ali Ndiaye yéen waxtaan ngeen si yéen ñaar.
Waaw.
Wax na la 15 jours la ko entraîné. Loolu moo waral Lac de Guiers bi mu duggee si géej bi mu jeexal. Amul kooku.
Amul koof. Kon mënoon nañ ko daan si combat boobu.
Mënoon nañ ko daan, mais lamb ji jour boobu comme dugal naa sama loxo du ñàkk jamais de la vie. Séeréer dama xam seen sara, dama leen man. Maa leen man mille fois.
Yaa leen mën mille fois.
Ah, toog naa interview ñuy oote ma ak yow ci internet si plateau bi la laa la wax.
Waaw.
Bu laa ma jàllee dañuy am gàcce.
Dëgg la.
Man samay wax saa su nekk day méngoo ak samay jëf.
Dëgg la.
Li ma yor maa ko moom, yor samay rawaan dëkkal leen.
Kon yaa mën séeréer yi.
Aller ak retour. Loolu ngay laaj. Loolu mooy nag géej gi am na ndox.
Léegi Lac de Guiers 2 jëm si Ada Fass. Combat boobu le 4 avril 2025 la.
Waaw, le 4 avril la.
Lac de Guiers 2 ñëpp xam ne ñee nañ ko day nul. Combat boo xam ne la moom day nul rek. Combat bi mbaa nan la nar a gis na noo gis?
Non, combat bi Ada Fass dafay xeex se.
Dafay?
Xeex se.
Dafay lan?
Day xeex se.
Xeex si.
Day bagaar se quoi.
Waaw, day bagaar si, waaw.
Nee naa Lac de Guiers Ada Fass day bagaar se.
Waaw.
Nii lay bagaar se ak yow, nii la làmb ji demee. Loolu sama Lac de Guiers xam na làmbam ba pare.
Dina am jël.
Non, Lat xam na làmbam ba pare. Tegal naa ko làmbam ni muy déroulé.
Mais est-ce que yow mun nga daan Ada Fass?
Waaw, am na lu ma wax ak Lac de Guiers 2.
Waaw.
Suñ ko defee dinaa ñëw stade, dinaa daan.
Waaw.
Bu fekkee li ma wax def na ko.
Ba instant bi defagu ko.
Non, su fekkee def na ko. Am na lu ñu waxante. Maa ngi toog sama ruq rek.
Waaw.
Mais làmb ji li si xew yoo xam naa ko.
Mais bagaar la Ada Fass di andi.
Bagaar dañuy bagaar la ñuy tijjee bëri ñoom ñaar. Ada Fass day ñëw day bagaar si. Dara mënu ko tere ñëw pour mu bagaar.
Arrêt médecin mën na si am.
Non.
Deret bu tuuru.
Non, ardo.
Ardo.
Waaw, ardo bi xooluguma nag ardo na si am mais.
Mais bagaar daal nga gis.
Waaw, dañuy bagaar mais xooluma nag. Bu gënee jege dinaa xool ardo bi ak lépp dinaa la wax.
Dëgg la.
Mais nii nii bëgguma la wax. Nii la ak nii mu am ardo.
Waaw.
Parce que sama wax saa su nekk dama bëgg nii mu méngoo ak samay.
Muy pour mu méngoog say wax nga jommal ma nga ne T D ne Franc day daan Ama Baldé. Ma wax a wax nga ne da koy daan, dañuy commencé xeex ci kaw te si bëri lay jeexee te noonu la amee. Foo tegoon ne Franc day daan Ama Baldé?
Non, moo ko combat yi jinne nañ ma ko tegal ma seetaan ko andi fere. Lu ma jinne wan la ma seetaan ko andi fere, su ma ñëwee loolu laay teg sa plateau, amul leneen lu may teg. Man li may ñëw teg la nii lay demee, amul nii, amul ñaari vidéo, sëriñ yi def ay ñaari vidéo ñëw di fen.
Waaw.
Nekkuma ci loolu. Man damay ñëw na làmb ji fii la nekk, kii mooy daan, nii la demee. Modou Lo Siteu ba mu ñëwee la laa la wax. Xamaa wax Père Biram moom o man ko Modou na saraxe nii ak nii, nii la làmb ji demee, c'est pas noonu la làmb ji demee. Kon amuñu leneen lu ñuy wax ci làmb ak football.
Kon Ama Baldé lan moo daan Ama Baldé?
Non, Ama Baldé li ko daan mooy ñàkk mystique.
Ama Baldé amul mystique ci combat bi.
Non, non, parewul sax, amul mystique. Du question pare.
Waaw.
Li mu yoroon, li mu indi mën na daan Franc.
Waaw.
Mais ginnaaw la amul. Mais Ama li mu indi mën na daan Franc. Parce que boo xoolee Franc jël bi mu ko jël baaxul. Bi mu koy jël si suuf, tànk oom bi mu ngi si suuf.
Waaw.
Donc Ama Baldé ñàkk xam saraxu Franc ak ginnaaw gu dëgër moo ko xañ làmb.
Kon yow Ama amul mystique.
Non, amul ginnaaw si combat bi. Ama dafa liggéey ba jeex tàkk.
Mais amul ginnaaw.
Non, amul ginnaaw, bu amul woon ginnaaw duñ ko téye. Soo xoolee trois fois laa génn sa télé.
Waaw.
Deux fois laa génn.
Waaw.
Dama génn même pas 15 jours ma ñëwaat génnaat. Nga ne ma fa làmb ji nekk, may leen làmb ji fu mu nekk jógewu fa. Am na saltige bu doon wax naan làmb ji sarax nañ ko si île yooyu yëpp da doon nax boppam rek.
Waaw.
Mais làmb ji man andi fere laa ko seetaan. Moo tax mu duma mas a arrière fi ma taxaw. Saa su nekk damay taxaw na la fi la làmb ji nekk.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi.
Ah, noonu la demee. Léegi Ama Baldé lan mooy problème am? Ama est-ce que dina jógaat?
Non, mën na jógaat ah.
Si naka?
Entraîné, gëm boppam, wàññi sëriñ su bari si. Waaw, sëriñ folklore si TikTok yi lay wàññi, gëm boppam.
Dëgg la.
Xam ni nga mën a mooy ndam mooy doole, endurance.
Waaw.
Gàllaaj gi tuuti la. Mu la kenn jàpp. Ki ngay bëreel fexeel xam saraxam. Su arbitre suulee nga taxaw sama jaaga ak moom.
Waaw.
Maa ma ji jeex. Loolu mooy làmb. Li daan mbër du ñëw stade. Fils de Balla Lac Rose rey naa Fils de Balla bi ma ñëw kër Fils de Balla yoruma benn biteel.
Waaw.
Gars yi laa fi ñuy taal ak def affaire yi farko loolu yëpp c'est zéro. Diène Kaïré li ko rey du ñooñu. Loolu laa lay wax. Diène Kaïré rey naa ko bu ñu nee suba la làmb ji. Ma ñëw ma ne ko sa làmb nii lay demee, bu arbitre suulee yaa xool noo ko daane nga daane ko ñu. Bu arbitre suulee noonu la ko daane ñu def ñibbi ma nga laaj ma leneen.
Dëgg la. Mais man li ma gëm mooy laaj ndax Ama dina jógaat, ndax defet bii ñu bari nee nañ metti na, ndax dina jógaat?
Non, Ama day jógaat, lu koy teree jógaat, champion la. Am na xadaru làmb, am na ngëm-ngëm.
Waaw.
Te am na sañ-sañ Ama Baldé.
Dëgg la.
Ama Baldé bu defaroo, gëm boppam, wàññi sëriñu folklore yi.
Ah. Waaw.
Non, bu arbitre suulee day am dara ak ku mu mën a doon.
C'est
Ama champion la, ak ku mu mën a doon mën na am dara. Sama gars yi dégg naa su ku ne mere na ma si. Ay danga contre Ama Baldé. Ama Baldé lan laa koy contre? Amul lu may contre Ama Baldé. Champion la, doomu champion la. Ki ka daan du doomu champion, fekkul ngembali ci kër gi.
Dëgg la.
Lu mu def gëm boppam. Modou mutal ko si lu bari.
Waaw.
Moo waral Franc egsi fi mu egsi. Mais bu doon Franc rek ak boppam fi mu egsi du fa egsi. Gars yi parce que kal nañ ko.
Yàgg na.
Parce que làmb dafa am lu mu laaj. Da ngay ànd ak say mbokk. Noonu la demee. Ma laaj ma la ren.
Noonu Franc ku koy daan? Franc gis nga defetam.
Bañ day daanu.
Franc lan?
Bañ a daanu. Way day daanu de. Fii gurul daanu amul si làmb ji. Day yéex rek.
Mais du année yii de.
Non, mën a daanu si année yii de.
Franc day daanu.
Bañ a mën a daanu.
Ki koy daan moo ngi si làmb bi.
Mu ngi si làmb ji, ba su ko jëlee dinaa ne ko jour tal da ngay daanu, dinaa génn plateau na la nii lay daanu. Comme d'habitude rek. Te
Man ma yaakaar ba Franc dina bëree ba bàyyi bëri kenn du ko daan.
Non, loolu waxu yàqu la. Day daanu de.
Reug Reug ko koy daan.
Non, moog Reug Reug day metti.
Waaw.
Moo Reug Reug. Seen lamb bu taxawee. Ardo day faj.
Ah. Eumeu Sène mun na ko daan.
Bien sûr, Eumeu Sène champion, Eumeu Sène mën na ko daan kay, am na ndox du bëre comme Franc. Te Eumeu Sène dafa nekk mbër moo xam ne nii. Combat après combat day entraîné.
Dëgg la.
Waaw, am du bokkul ak mbër yi nga xam ne dañuy jël làmb ba pare di entraîné noonu.
Sa Thiès mun na la dara Franc.
Waaw, combat boobu nag Sa Thiès Franc moom bés bu taxawee may indi Sa Thiès.
Bu Sa Thiès Franc taxawee.
May indi Sa Thiès. Te dinaa taxaw interview ne la nii laay daane, du ma dem VAR te dama koy indi daan ko.
Bu boobaa Franc daan la, bu boobaa nag, bu boobaa bu la Franc daan.
Non, Franc mënu ma daan ci àdduna, man ne Sa Thiès du ma daan noonu. Man bi ma nekk Mara ba léegi indi ma mbër ñu daan ko, mosu am te du am ci àdduna. Man làmb su ma xamee da ngay ñàkk du ma ñëw stade.
Léegi entre Reug Reug, Eumeu Sène, Sa Thiès, kan moo si mënal Franc dara?
Reug Reug, Eumeu Sène.
Sa Thiès.
Non, na bëreeg Sa Thiès ba pare, na bëreeg Franc, Eumeu Sène ba pare. Sa Thiès si kaw laa bëgg mu bëreeg Franc. Parce que Sa Thiès nee naa ko bul bëreeg Franc un non, bàyyi bañ dajee si kaw xaalis bi bari ñu bëre. Loolu laa wax saa bu dajee si kaw nag. Bu xaalis bi bare mu dugal sama loxo si combat, ma jël ko indi Sa Thiès stade, nga gis loo mosul gis, du bëre, du pousse, du passe.
Yow mun nga téye Franc?
Ku téye Reug Reug, pourquoi mënu téye Franc?
Yow njaago bi ngay waxal de.
Ku téye Reug Reug ba mu wàcce kooku dafa xaj ci Franc.
Borom ñami ñami ngay waxal de.
Waaye yow Franc saraxa mu ngi sama loxo. Waa kër ñu Ama Baldé may naa leen 25 jours mënuñu trouver saraxu Franc. Ay millions lañ ñànk mënuñu ko trouver.
Ku Bombardier mënul dara ngay wax de.
Waaye yow mooy bu moom bu muy bëree Franc âgé na.
Kuy Soq mënul dara ngay waxal de.
Waaye yow.
Ku Forza mënulul dara ngay waxal de.
Non, loolu yow li nga
Ku Ama Baldé mënulul dara ngay waxal de, Ousseynou.
Iba.
Ousin.
Tey laal man li ma wax du ma si yow di jóg.
Waaw.
Ñaari lamb yi sama lamb la.
Waaw.
Zarko ana Zarko Sa Thiès sama lamb la.
Waaw.
Franc Sa Thiès sama lamb la.
Waaw.
Leer na.
Leer na.
Yooyu lamb su taxawee maa ko moom. Dinaa ñëw ne la nii lay daane, nii lay demee, te noonu lay demee, te nit du ko dindi te mu def du ko dindi.
Lac de Guiers mënal la dara Franc boo ko andee?
Non, Lac de Guiers ak Franc day metti.
Day metti si Lac.
Waaw, day metti si man parce que Franc boo taxawee rek day ñëw ak si sa kaw. Te bëre rapide lay bëre quoi.
Waaw.
Te Lac de Guiers bëreem dafay ralentir. Lac de Guiers bëreem dafa yéex quoi.
Dëgg la.
Franc ku koy jaaxal mooy ku gaaw comme moom rapide. Boo bu tegee kale nga teg kale bi, bu tegee kale nga teg kale bi.
Dëgg la.
Franc daal buy sonn ci làmb ragal naa Sa Thiès moo ko fi sonal. Waaw, mais moog Lac de Guiers moom dañuy xeex, ardo day am.
Day am.
Waaw, moo Lac de Guiers moom ardo day faj.
Balla Gaye 2 mënal la dara Franc?
Non, Balla Gaye 2 mënul daan Franc.
Balla Gaye 2?
Mënul daan Franc.
Foo ko teg, Ousseynou?
Franc da ko denc ba pare, da ko pare. Instant Balla Gaye bu ñëwee Franc daan.
Balla Gaye 2 mënul daan Franc.
Pare na Eumeu Sène, pare na Franc.
Franc pare na Eumeu Sène, pare na Balla Gaye.
Pare na Balla Gaye 2.
Kon moom la déggee ñoom ñaar ku ko si jël daanu.
Ñooñu denc na leen ba pare, Franc dugal na leen si ruq yàgg na.
Kon Eumeu tamit mënul daan Franc.
Seen date lay xaar. Non, Eumeu champion la, déggoo li ma la.
Waaw.
Mais mbër mi la denc ba pare di toppale ay at moytu ko.
C'est Ousseynou. Cey Ousseynou.
Làmb laa lay wax de.
Ousseynou, Balla Gaye mënul daan Franc.
Mënu ko daan de.
Te bu ko jëlee?
Daanu.
Man de musuma dégg lii man.
Bu jëlee.
Mais yow Ousseynou, naa la vaar de bi yoon nag Ousseynou.
Musuma dem VAR, Eh, man yow xam nga man VAR laay wër man.
Ousseynou, man maa ñam. Man maa namm vaar la nag quoi. Man maa namm vaar la quoi.
Non, man dama yàkkam
Non, vidéo bi dama ko bëgg yaa denc. Man maa la bëgg vaar quoi.
VAR, man VAR laay wër parce que dama bëgg dem VAR.
Waaw.
Parce que VAR dafa neex te xam naa du ma fa dem.
Balla Gaye 2 bu jëlee Franc?
Daanu.
Eumeu Sène bu jëlee Franc?
Day ñàkk parce que denc na leen ba pare.
Lac de Guiers 2 bu jëlee Franc?
Day metti. Ardo day faj.
Sa Thiès bu jëlee Franc?
Sa Thiès bu jëlee Franc, Franc mën na am difficulté parce que maa koy indi. Combat boobu mën naa may indi waa ji. Bu leen subal ma wax ni muy daanoo te noonu lay daanoo. Loolu kay leer na, dugal naa ko say nopp. Bu jëlee Zarko dinaa génn nii laa koy daan te noonu laa koy daane.
Bu Sa Thiès jëlee Zarko?
Balla Gaye 2 Pam Mamu Sa Thiès Pam Mamu moomu ko dénk. Loolu laa bëgg Sénégalais ñoom ñu def loolu seen bopp.
Dëgg la.
Sa Thiès combat bi bu ko ñaanal bu mu ñëwee Eumeu Sène da ko daan. Soo si dugaloon sama loxo damay daan Eumeu Sène. Lamb jooju man ak ñoom lamb waat la woon. Parce que dama leen jàpp Reug Reug ba mu wàcc ñu ne jàpp ma Reug Reug. Keneen na ko jàpp. Ñu tegg ma fi dugg almadi woon lamb ji lamb waat la woon. Ma ne la dëgër Reug Sa Thiès da koy Eumeu Sène da koy humilier si xeex bi daan ko. Te noonu la demee. Pam Mama oma ma ne ko nañ leen di humilier si xeex bi daan leen. Bu ñu amoon ndam man du ma dara. Ma nga laaj ma leneen.
Balla Gaye 2 Siteu.
Des na nag.
Ah non, Balla yaa ngi combat baa ngoog, Balla Gaye 2 Siteu mooy li ma la waxoon rek.
Waaw, loo ma waxoon.
Première date bi am na si ko xam ne nii ay feebar na yëngatu, mën na am lu ñu ko bëri si date boobu. Si beneen date lañ koy bëri.
Yaa ngi koy taxaw rek di wax te man gëmuma loolu.
Ah non, loolu laa gis, ñëwagul, lu ñëwagul la, bu jegee nga xam ne lépp dëgg la.
Naa la vaar nag bi yoon.
Du ma dem vaar.
Non, bi yoon moom naa la vaar grand. Bi yoon dinaa vaar sama copain quoi.
Non, du ma dem vaar.
Ba léegi bu combat bi amee.
Combat.
Balla Siteu bu amee.
Comme d'habitude rek, ni ma ko doon defee ak yow laa koy defee. Diw nii lay daanoo, day daanoo.
Instant bi gisagoo dara.
Li ma gis bari na.
Lan nga gis?
Non, li ma gis.
Mooy ma si benn.
Non, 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 doo ko génne léegi léegi parce que des na. Loolu day bari.
Géej waaye la.
Non, li ma gis ku ma ko génnee ñun damaa di wëraat ay sëriñ, seen xaalis jeex. Làmb laa lay wax de.
Modou Lo nag toog rek, Modou Lo fu mu, Modou Lo titre bi da koy yóbbu, da koy bàyyiwaale.
Non, loolu wax la rek. Modou da lay jekk, da lay téye, da lay yor ba jekk la ba pare na la kaay. Modou ni yaxee jot doon def lay def. Day préparé mbëri ba téye ko ba pare.
Waaw. Mais Modou Lo gëmatul mystique.
Non, loolu wax bu yàqu la.
Modou Lo takkatul gàllaaj.
Non, waaw, parce que da ko wàññi, ibaadu la. Mais Modou, am na ñu mel ni man ñu bari. Lamb ji baaxul, date bi moo baax.
Waaw, léegi boo yeewoon dégg Modou Lo jël na Sa Thiès nag.
Non, kon ñoom bu may duñ jëlee Sa Thiès, damay jàppale Sa Thiès. Sa Thiès dañu ma ko dénk pour l'instant.
Sa Thiès mën na dara si Modou Lo.
Waaw, ba mu taxaw. Non, gëm naa ne du gaaw a bëre moom, parce que foogoon naa ne combat bi dina taxaw balaa heure bi. Ñoom ñaar.
Léegi bu taxawee nag.
Bu taxawee day neex parce que Modou dafa bëgg ku koy song te saa day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, loolu laay xaar, loolu mooy làmb rek.
Loolu mooy làmb.
Man su ma sañoon làmb jooju mooy taxaw. Waaw, ñii ñëpp xaar.
Ñëpp xaar.
Voilà. Suba da nga xam ndax kanam dina dellu Parcelles wala day dellu Guédiawaye.
Da nga wax benn bu ma jaaxal. Balla Gaye bu jëlee Franc.
Ñàkk.
Eumeu Sène bu jëlee Franc.
Ñàkk. Eumeu Sène denc nañ ko bu yàgg.
Kon Eumeu Sène ak Balla Gaye 2 ku si jël Franc.
Ku si jël Franc fori dañ la denc, ñoom denc nañ leen yàgg na. Ñoom arbitre suura rek la Franc di xaar ak ñu jël avance.
Ak bés bi.
Ak bés bi.
Arène nationale fee dafa mel ni Franc ko moom de.
Ah non, ay waxam la rek. Xam nga mbër moom boo daanoo ko lu ne di nga ko wax, mais mbër mu takk ngeen mu laal suuf. Mais man nag soo daanu ne da ngay bajantu. Yaay raw fasu naaru góor bi bajantu lu ñu jox 5 kilos per Franc foofu la toll lay bajantu rek. Mais li koy daan da koy bett de.
Reug Reug mën na si dara.
Reug Reug mën na si dara parce que ñoom ñaar miinante nañ ay mbappat. Mais li ma xaw a jaaxal instant yi, Franc moo gën a os Reug Reug.
Jamono ji nga gis.
Loolu laa gis. Franc moo gën a os Reug Reug aller ak retour. Reug Reug li ma doon xool si moom ak li ma doon gis si moom gisatuma ko. Mooy os gi.
Waaw.
Ak wow.
Ak wow.
Koŋ loolu gisatuma ko.
Gisatoo ko.
Gisatuma ko, mais xam naa ne am na ginnaaw daal. Te ginnaaw Reug Reug yokku na. Parce que toog naa ba xaaju guddi ma defaat ay takk ci moom. Muy rëcc.
Waaw.
Ñu may laaj sarax bu mag pour ma jàppaat. Kon xam naa ne Reug Reug mi ma jàppoon contre Sa Thiès ak Reug Reug mi jàppaat ko du yomb.
Du yomb.
Parce que gaalajam yokku waat na ko.
Yokkuwaat na. Franc dina nekk roi des arènes.
Non, pourquoi? Champion la, roi des arènes du toog fenn, du toog fenn, dañ booy dañ koy jëlante seen biir.
Mais dina yàgg si Modou Lo.
Non, Modou moom du ñu lim moom bëgg-bëggam la Modou di wax.
Waaw.
Bëgg-bëggam. Bu yóbbaale ko, mais du ko yóbbaale.
Du yóbbaale roi bi.
Non, non, loolu moom maa la ko wax, jàppal.
Ama Baldé dina jógaat.
Mais lu koy tere jógaat, doomu champion la. Ama Baldé xam na li ko daan. Li ko daan xam na ko, ay gàllaaj folklore moo ñàkk loo Ama Baldé. Yorul ay ndaanaan. Trois fois laa génne, xam nga deux fois Ama Baldé teewoo sa lamb. Benn nit moo ma ci oo wax ak man.
Dëgg la.
Jeex na.
Jeex na.
Bu mu ñëwee ñàkk na làmbam.
Ñàkk na làmbam.
Parce que loolu mooy ñàkk ginnaaw. Sëriñ yooyu mu doon jox ay millions ak 1 million ak 2 millions.
Waaw.
Est-ce que man li may gis, gis nañ ko? Gisuñu ko.
Gisuñu ko.
Bu ñu ko doon gis, xaalisam du yàqu.
Du yàqu.
Waa, jeex na. Ba nga laaj ma la ne.
Kontaan si yow.
Bëgg ci yow.
Looy tàggatoo?
Waaw, Yàlla mooy ñu fan wu gudd rek.
Yaa ngi tiim caméra bi.
Jëlal ma sama waa ji kii moom.
Yaa ngi tiim caméra bi.
Waaw.
Lan ngay wax Balla?
Non, Balla.
Ah.
Franc pare na la. Eumeu Sène.
Ah.
Franc pare na la.
Jërëjëf.
Boo leen jëlee da ngay daan.
Yow ban jinne bu ndaw nga ma andil nii?
Non, sama doomu day laa la indi, sama partenaire.
Nu mu tudd?
Sama xarit.
Aha.
Sama doomu day, bàyyi rek mu présenté moom, mu jox la léppam.
Aha.
Jël ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi nan la?
Tur bi Abdou.
Abdou, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Sa diggante ak Ousseynou lan la?
Waaw, Ousseynou moom suñu grand la.
Aha.
Ñu bokk koñ.
Dëgg la.
Bokk dëkk Yoff.
Aha.
Tey moom mu nekk si benn mbir boo xamante ne muy wàllu làmb.
Waaw.
Ak en dehors de làmb sax si yenn da ciy nekk di liggéey.
Dëgg la.
Muy suñu grand bu baax.
Waaw.
Bu xeebalul kenn quoi.
Aha.
Tey moom dañ koy ñaanal jàmm.
Jàmm, dëgg la.
Dañ koy ñaanal jàmm. Di ko encourager aussi. Parce que liggéeyam boo xoolee tamit à chaque fois respect la ciy wane.
Wallaahi.
Ak cër.
Ak cër.
Ñu ñëpp ñu bokk dëkk Yoff.
Mais léegi lan ngay wax gars yi di ko gi diingat ba léegi gëmuñu Ousseynou, lan la?
Waaw, mais si ku tedd ki Seydina Mohamed.
Aha.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom am na ñu ko doon dingat.
Wallaahi.
Moom bu xoolee foofu rek.
Wallaahi.
Waaw, dafay nangu àdduna. Moom ñëpp mën ñu nangu.
Dafay nangu. Aha. Lu la yëm ci jëmm ji?
Man li ma gën a yéem ci moom, oyof gi mu oyof.
Oyof bi.
Ak reetaan gi.
Aha.
Ak à chaque fois muy wax loo xamante ne yow après da nga ko day gis.
Da nga ko doon gis. Yow Ama Baldé Franc wax na la ko.
Da nga koy Man ñi ma àndoon stade damaa taxaw, moom damaa wax benn tegtal.
Waaw.
Bi ko Franc bi ko Ama defee ci biir géew bi.
Waaw.
Ñi ma àndal damaa taxaw waat ne leen Ama day daanu.
De avant combat dafa la wax benn tegtal.
Billaahi.
Tegtal bi mooy lan pour ma rappeler su?
Bi Ama duggee si géew bi jël mus lii bu zone bi, morceau bu zone bi.
Waaw.
Muuroo ko sangu.
Muuroo ko sang.
Morceau bu ngande bu zone.
Mais dëgg la.
Morceau zone bu ngande si digg géew bi.
Waaw.
Sangoo benn bitel. Ma leen Ama billaahi walaay day daanu.
Noonu la ko Ousseynou avant waxee avant combat.
Man xam ma mystique, xaw ma si dara.
Xamoo si dara.
Ay tegtal yu bëri. Boobu moo gën a fës quoi, moo tax moo la ko. Mais am na yeneen Waaw, am na yeneen tegtal yu ma waxaatoon si biir géew bi.
Waaw, moo tax ma laaj la Ama Franc. Waaw.
Te dama kaa gisaat.
Da nga ko gisaat.
Ñun gëm man moom, man dama part personnel.
Ah.
Man sport gëw ma si mystique.
Gëmoo loolu. Waaw.
Damay gëm ne nit ki dafa day entraîner.
Waaw.
Récupérer. Am hygiène de vie.
Dëgg la.
Jours yi boo ñëwee nga mën a fonctionner.
Moo mën a fonctionner.
Man loolu laa gëm ci sport.
Waaw.
Mais am na ñoo xam tamit gëm nañ ne sport am na côté aspect mystique.
Waaw.
Te aspect mystique boobu lu mu bëri bëri weesul 5%.
25%. Dëgg la.
Parce que ñi lay ñaanal am nañ ay jaboot. Am nañ ay nit.
Dëgg la.
Bu ñu mënoon ñooñu ñoo ngi koy defar dem.
Dëgg la.
Mais li première mooy nga entraîner.
Waaw.
Xam ne sportif nga.
Dëgg la.
Te ñu mbëri bëri léegi Yàlla dimbal ne sax am nañ xalaat boobu noonu.
Waaw.
Parce que am na fuñ xool, am na si kuñ xool. Que ne toll ni ñoom.
Waaw.
Moo leen ëpp fuuf.
Waaw.
Mais xam nañ li koy may li mu am.
Nee na Balla ak Eumeu Sène ku ci jël Franc daanu. Tiitoo tiitoo.
Bon, d'une part tiit naa si, d'une part tiituma si. Parce que la plupart lu muy wax mu ngi am. Waaw.
Tiit nga daal.
Mais à 75% tiit naa si li mu wax loolu. Parce que tamit.
25% yi nga bàyyi ko fële.
Waaw, parce que mën nañ ko gëm.
Waaw.
Parce que am na Franc, am na fu mu boo xoolee à chaque fois dafay wax Balla Gaye am Balla Gaye Eumeu Sène indaale leen seen ngéem. Kon donc moom mu ngi xaar am na lu mu gis si ñoom.
Waaw.
Am na lu mu liggéey si ñoom.
Dëgg la.
Man foofu laa xoolee. Encore tamit moom tamit moo xam ne koo xamante ne Yàlla may na ko moom.
Waaw.
Si gis-gis.
Te gis-gis.
Bu waxee tamit, bu fekkoon ne c'est la première fois bu wax, mais c'est pas la première fois.
C'est pas la pour man xam naa si dara.
Waaw, bu waxee kon tamit mën nañ ko nangul.
Nañ ngeen ko nangul.
Waaw, mën nañ ko nangul.
Kontaan naa si yow.
Mais di encourager Ama. Di encourager Ama bu baax.
Waaw.
Parce que jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Ci cool li muy bëri yëpp jàmbaar la.
Jàmbaar la, dëgg la.
Wallaay lazim. Jàmbaar la, mais te xam na li ko daan. Moo li Gauss wax léegi, xam na li ko daan.
Waaw.
Te xam na li mu manqué. Ama mu normal, ñun Yoff lañ dëkk.
Waaw.
Fàttewuñu bésam moom Malick Niang.
Déedéet.
Ama jour boobu bi mu ñëwee taxaw si lamb ji. Xam nañ ni kii daa pare.
Dëgg la.
Ñun ñi nga xamante ay am ay soi-disant amateur la ñuy wax quoi.
Waaw waaw.
Bëgg nañ gis Ama boobu. Bëgg nañ gis Ama boobu pare.
Bu pare.
Nekk sportif dëgg.
Dëgg.
Am hygiène de vie. Ñun ay sportif lañ. Ama à 5 jours de son combat boo ko xoolee xam ne kii il n'est pas prêt. Lu neex gëm nag.
À 5 jours waaw.
À 5 jours du combat boo xoolee xam ne kii il n'est pas prêt si kanamam. Sportif bu paree dëgg dafa am lu muy dégager. Mais di ko conseiller, parce que ñun sax amuñu lu ñu ko conseiller, parce que Ama moo ñu gën a nekk ay sportif. Mais di ko wax ne sport dafa am lu mu àndal.
Dëgg la. Loolu lu mu àndal.
Sport dafa laaj hygiène de vie. Dafa laaj hygiène de vie bu normal. Dafa laaj récupération.
Waaw.
Dafa laaj ay conseils.
Nga conseil.
Il faut mu am loolu Ama. Il est temps parce que lamb dafa soxla. Produit lamb la Ama. Ama li muy produit si lamb dafa bëri.
Lu bëri.
Kon donc ñun dañu am xol bu neex mu am défaite. Parce que dafa bokk si làmb.
Rafet, dëgg la.
Ñu koy ñaanal mu gën a defaat taxaw seet.
Dafa dëgg la.
Wallaay lazim, ñun su bëgg nañ ko dee. Parce que ñun ay jàmbaar lañu te dañuy bëgg jàmbaar, te Ama jàmbaar tigi la. Man fréquenté naa ko, ñu ne doon na nekk Yoff.
Waaw.
Combat jour combat moo am Malick Niang bi mu taxawee.
Waaw.
Ñoo toog.
Ngeen toog, ndeysaan.
Jour Ama, jour moo Malick Niang bi mu taxawee ñoo toog man ak moom.
Ndeysaan.
Te li mu waxoon da kaa def, te jour boobu bi combat bi taxawee loolu li mu wax foofu. Jour lamb ji da kaa def. Kon donc bien sûr.
Mun na ñëwaat à son niveau.
Ama ban pourquoi Ama mën na ñëwaat? Lu tax mënu ñëwaat?
Mun na.
Ama mën na téye lamb nii.
Parce que benn Ama am na qualité yi.
Waaw.
Am na mbër gi. Am na popularité bi.
Waaw, loolu
kon donc lan moo des? Réglage.
Takk daal yi.
Kese.
Dugg si mbeex mi.
Kese, loolu kese la. Parce que Parce que Ama.
yéeg dun. Wàcc dun.
Ñu bëri dañ amul taxaw seetlu. Franc dafa dem France.
Abou Gueye kaay nuyu kii, waaw.
Franc dafa dem France. Franc dafa dem France, Ama dem France. Franc dafa dem France pour préparer lamb.
Waaw.
Pour préparer benn compétition.
Dëgg la.
Ama dafa dem France pour faju.
Dëgg la.
Il faut gars yi def xool analyse boobu. Franc dafa dem France pour préparer compétition. Ama dafa dem France pour Faju.
faju.
Mais kii faju ba pare day préparer combat. Mais bu fekkee ne kële ne la moom dafa dem pour préparer combat, longueur bu mu lay rawee noonu Day feeñ bi si biir combat bi.
day bari. Dëgg la.
Gars yi, il faut ñu def tamit analyse boobu, ñu baal loolu tamit. Ama dafa blessé.
Waaw.
Dem pour faju ba pare pour préparer combat. Kii dafa dem pour préparer combat, longueur d'avance boobu noonu dafay répercuter ba si biir combat bi. Te loolu moom moo am. Ñu nag sur le plan sportif lañ lay waxee.
Waaw.
Waxee ñu si benn plan.
Dëgg la.
Loolu noonu boo xoolee sur le plan sportif, da ngay xam ne loolu mën nga ko may Ama.
Waaw.
Mais su Ama mu pare ñëw, Franc du ko def nii.
Doo def nii.
Mais tout d'abord tamit ñu lay remercier yow.
Merci, merci.
Ñun depuis bas âge ñu ngi lay gis ci làmb. Ñu ngi lay gis, sa liggéey rafet na.
Merci.
Musuñu la dégg tamit si lu ñàkk fayda. Musuñu la dégg tamit si loo xamante ne, waaw, loo xamante ne tey comme sa grand bi loo xam ne yaa ko yar. Nit ku ne niñ la yaree foo dem moom ngay indi yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Tey gis nañ ne à chaque fois yaa ngi ci làmb, yaa ngi def sa liggéey. Yaa ngi def sa liggéey ni mu waree. Tamit di wax ne Franc tamit aussi am na bi passé am na benn geste bu mu la def.
Waaw.
Mais xam nañ mbër parce que ñun ànd nañu mbër ak yóbbu nañ mbër. Xam nañ tàngaatoor bi muy amee. Mais yow la ko mën a def. Te gis nañ sa plateau nga taxaw wax reetaan. Ne ko baal naa ko. Boo xol borom xol bu rafet mooy def loolu.
Jërëjëf.
Di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf.
Di la ñaanal tawfeex sa télé bi nga xamante ne moom nga nekk di liggéey. Yàlla defal la ko mu doon ay télé, ay télé.
Amiin, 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 mon frère, amiin, amiin.
Di la xam ne yow, di la wax ne yow nit ku baax nga.
Jërëjëf.
Wallaay lazim nit ku baax na. Parce que nit ku baax moo naan boo pour nga man pour moo xam ne nit ki ku baax la. Musuma ko dégg mu wax ay détails te kenn musula dégg ci ay détails. Yow sa liggéey professionnalisme nga siy teg. Moom ngay liggéey. Di wax tamit benn affaire. Lamb ji ngay gis nii. Il faut gars yi def très attention.
Li ñu arrêté làmb ji.
Il faut ñu def très attention parce que secteur boo xam ne secteur bu sensible lañu nekk di laal. Lamb affaire intellectuelle yi ñu si bëgg a dugal bokku si. Lamb bokkul affaire intellectuelle. Intellectuel bi, intellectuel, les nouveaux intellectuels là. Maîtriser wuñu lamb. Te lamb ku ko maîtriser wul bu si dugal sa loxo. Parce que dafa nekk affaire bu sensible. Parce que dafa état moom dafa waroon di def collaborer ak lamb.
Dëgg la.
Parce que lamb mën na ko may lu bëri. Lamb tey fi tey, imagine à un mois d'un combat de Modou Lo Ama Baldé, mais bët yëpp ak xalaat yëpp ak gis-gis yëpp ak micro yëpp si lamb yi la ñuy wax. Loolu intérêt la, intérêt état la.
Wallaahi.
Lamb en même vrai que ay sport individuel la.
Waaw.
Ku si am sa kër ngay yóbbu. Mais en dehors du sport individuel, li muy liggéeyaat. ñu si bëri ñu siy liggéeyaat.
Waaw, dafa bare.
Kii da siy liggéey, kii da siy liggéey, kii da siy liggéey, kii da siy liggéey. Bon, loolu noonu boo ko xoolee lépp, loolu yëpp boo ko xoolee da nga xam ne intérêt national la wala international.
Dëgg la.
Nga gis évolution bi ci am PPV yi yëpp, loolu liggéey benn. Mais d'accord naa ne sport ak violence bokkuñu.
Liggéey bi la. Bokkuñu, dëgg la.
Kuy def kenn du prôné di ànd si violence si biir sport.
Dëgg la.
Nañu gën a waxtaan ak nit ñi.
Amiin.
Gën a waxtaan kilifa yi tamit, gën a waxtaan ak ndaw ñi.
Dëgg la.
Parce que Sénégal dafa dem ba benn instant ñii war a wax waxatuñu, ñii warta wax di wax.
Dëgg la.
Comme support yi nga xamante ne moom lañ lay waxee dafa yomb léegi. Te ku ne ku mu am droit, ku mu neex ku mu naqari dem dëkk ku ne micro. Mais addina bu ñu demee ba ñii warta wax di wax, ñii war a wax noppi, yaa problème.
Yaa problème. Jërëjëf mon frère.
Yaa problème. Di la sant nag bu baax, di la gërëm.
Merci, kontaan naa bu baax.
Bu dëngee nga xam ne suñu coobee rek.
Dëgg la.
Jubee tamit suñu borom rek. Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal gudd fan.
Jërëjëf, merci.
Sant nañ la bu baax.
Merci.
Jaajëf.
Donc Ousseynou, looy tàggatoo?
Ay waaw, kontaan naa, bég na.
Kon daal rendez-vous.
Rendez-vous beneen jamono rek.
Beneen jamono.
Waaw, beneen jamono ñu
Gis nga tey Ousseynou laa leen andiloon, wax na fi lu garaaw nag. Eumeu Sène ak Balla, loo leen di wax?
Waa ji pare na leen ba pare, ku ko si jël da lay daal.
Jërëjëf, jërëjëf.